Mu nekk ak la cee xew, at mu nekk ak la cee xew. Waaye gis nga nit, Yàlla ku nekk ak lam la may. Man damay nangu nit ku Yàlla may, mais nañ leen waxtaan waxante dëgg. Trop c'est trop. Maam Ndiaye Savon, Yàlla na la Yàlla lafal cat ci barki Seydina Muhammad ak képp ku ne ci TikTok bi. Waaye Yàlla na la Yàlla lafal cat, ndax gis nga àddina dina am loo xam ne dina dal nit, ñépp ne du ñëwaat. Mais xam nga ne am na ñu la bëgg, ñu la doon ñaanal. Lenn rek laa lay dénk, xam nga man ak moom dañuy déggante sax du bari, mooy maam nga boole rek noppi rek ngir Yàlla, ndax ñi la bëri bëgg bari na, te nit ñi jaaxle nañ, nit ñi bëgg nañ la, tey la la nit ñi gën a bëgg. Mais maam boo ci boolee pat ak organiser, barke Sëñ Tuubaa, nga xam ne sénégalais yi ñoo la bëgg. Man du may waxal nit parce que aw ma jot, mais tey Touba laa nekk nii tëdd, mais lii faa ma wax ko parce que sama xol la nekk. Man xale yi ñoom ñëpp laa bëgg, aw ma xàjj ak seen, ndax ñoom ñëpp maa leen mag. Man aw ma xàjj ak seen, barke Seydina Muhammad. Mais gis nga Yàlla mooy def nit nga gis ko bëgg ko, kenn mënu ci dara. Loolu sunu borom rek moo koy def, ndax ñun sunu wàll wëy na. Li may wax barki dem maa ngi koy wax na koy karaa, ma ne ko man sama wàll wëy na, ndax bi sinab di xew ma war a xew, damaa xew dëbb ko ba mu mokk, te yaakaar naa ne defuma fi déli. Kon bu TikTok xewee ñoom ñu xew, nañ maasaale rëpp rek, waaye Yàlla mooy dogal. Nit a ngi nee di ñëw, Yàllaa koy def ci jaam. Bàyyi leen seen yi ngeen di def ay diw sël ak diw sël. Ma nekkuma ci tim yooyu. Man li ma bëgg a wax rek laay wax ak li ma bëgg. Kenn du ma dugal ci dara. Xuloowuma, xeexuma, defantewuma, barke Serigne Touba, ndax kenn du ma dugal ci dara, ndax li may liggéey maa ko moom, kenn mayu ma. Du dëgg. TikTok bi tey dama gis da ngeen di dajale photo xale yëpp dugal benn, mu doon benn ngi mu rafet ba bëgg a dee, ñëpp ne ci jàmm. Waaye nit bu defee lu rafet am nañ droit wax ko. Sama xol dafa toj ci moom, ma taal sama live pour 5 minutes rek wax ko sénégalais yi donc loo dong ma tax a jóg, leneen taxumaa jóg. Barke Seydina Muhammad. Maam Ndiaye, seddal nga xolu ñëpp. Lu amoon daaw rek nit ñi di ci wax, ren seen xol ñëpp seen xol sedd na. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi, bul décortiquer, bul wax ay maam, noppil. Bu màggal gi jeexee, ngir Yàlla booy décortiquer sax xanaa dee ko def fan. Man daal xaw ma nu ma war a yeddee maam daal, jaaxle naa daal, vraiment jaaxle naa. Décortiquer bi rek laa tiit nii fi mu toll nii. Mais maam noppi rek ngir Yàlla, sañ sa nga ba pare, ay waay boole ko noppi. Maam Ndiaye, dimbali ñu, dimbalil ñi la bëgg. Ay nit a la bëgg, nit Njaay ñoo la bëgg. Mais dafa sañse, sama xol toj. Xale bi tubaabe boole ko silwiise, ay pochetam jekk, ay dàllam jekk. Wax dëgg sa neex Yàlla, du ma décortiquer benn xale parce que man aw ma jotu kenn, sama bopp rek laa nekk, nekkuma ci kenn. Mais damaa bëgg mu boole ko ak noppi rek ngir Yàlla, may nit ñi jàmm, toog rek bañ a wax. Nit ñee ngi koy waxal rox su dèjà yow décortiquer na ñëpp décortiquer. Boo ci boolee patt rek, barke Sëñ Tuubaa, ñi la bëggoon dinañ la gën a bëgg. Fii ñëpp la bëgg, kenn bañu la. Barke Sëñ Tuubaa, keroog bi nga nekkee ci ay xat-xat nga xam ne ñëpp la bëgg, ñëpp, ndax ñëpp kenn yéenewu la ko. Mais tey jii da nga gën a seddal xolu nit ñi, nit ñi seen xol dafa sedd. Mais boole ko patt rek ngir Yàlla war a suuli séeri fuu. Xanaa bu ma la waxee séeri fuu di nga dégg. Jaaxle naa, na xale yi wax ak maam, jekk na, lew na, teg nga ko ci temps ak heure. Barke yonent bi, ay nit ñu baax rek la bëgg, nit ñu bari valeur rek la bëgg. Mais vraiment bu foire bu kii bi jeexee, màggal gi, déggal ma ne foire, foire naa ba sama xel dem. Bu màggal gi jeexee, ngir Yàlla war a suuli maam, boole ko pat ak organisé. Nit ñëpp la bëgg. Li nga def rafet na, jekk na, silwiise na. Ah, yëf yi moom ku waxul ne maam jekk nga rek, barke Sëriñ Touba, ku waxul ne maam jekk na te sañse nga rek, dangaa soxor. Yàlla rek a tax may wax. Man kenn mësuma dégg ma taalal kenn live di ko wax sañse nga ak waxi dof. Man awma ci jot, awma jot yooyu. Mais wax dëgg sa neexaa, sama xol dafa toj. Waaye ku ma may lii, oli laa, oli la la laa, kii maa du ne sax gëj naa live, amatuma woon sax jotu live.
Mais nit ki bu gisee lu baax dañ koy wax, apprécier, dara nekku ci. Ku ma dagg nag tef ma di ma wax lu ma naqari, barke Serigne Touba, bàyyi naa la ak màggal gi, bàyyi naa la ak borom màggal gi. Maa ngi xaar ba benn xale dagg ma wax ma dara lu ma dépassé. Ku ma ci dagg wax ma lu ma dépassé wala nga commentaire ma lu ma dépassé, barke yonent bi, bàyyi naa la ak borom màggal gi. Ren di déwén fii ñëpp a kontaan, te ku kontaan wax ko, nañu waxante dëgg mu jekk ba pare boole ko patt. Ah, nga shooting sa shooting, ñëw nekk ci sa waañ, nii lañ ko bëggee. Sénégal lii fi xaj jàmm, xale yëpp sañse, macha Allah nag, ñoom ñëpp sañse, ñëpp kaw ba suuf, tutu astu mama vulgaire jogo, yéen ñëpp a sañse. Waaye nag ku gis nen ni nena ngi, lii la Yàlla dogal. Man ragaluma te duma ragal. Ku gis nen ni nena ngi, Maam Njaay, yal na la Yàlla lafal cat, yal na la Yàlla lafal cat. Man loolu rek laa lay ñaanal, parce que cat xajul ci kenn. Cat rek moo mën a topp nit.
Sa boy yi fi ah.
Ñan la?
Médoune.
Médoune mooy sama boy, Médoune di sama nijaay.
Boy bi laa wax.
Paco.
Paco waaw.
Waaw, nga naan sa boy.
Non, damaa jubal sa waay la.
Ah, maa ngi ñëw, damay live, xaaral ma tëj live bi ñëw.
Live moom.
Damaa tëdd nii rek doon live Samba.
Kay samedi.
Di wax Maam Ndiaye lu baax.
Waaw, Maam Ndiaye tey wax nga léegi sans live sax.
Billaay, sans live laa ko wax, moo tax ma sama xol a toj, moo tax ma teg live bi nii di ko wax.
Da ngaa bëgg lu baax rek.
Non, billaay, sama xol bi dafa sedd.
Ñaan rek doom.
Billaay ndeysaan, yow mii yaa ma xam kenn. Dama ko wax ci lu dul live, moo tax ma am fitu taal live bi di ko wax, parce que man du ma alafinti te du ma baadool te du ma jëw nit. Lu ma sañta wax nit ci kanamam, du ma ko wax ci ginnaawam. Man aw ma jotu kenn. Li may wax ci sama bopp kese kese laa ne. Barki Seydina Muhammad, ku ne xam ma xam na ne aw ma jot ci sama bopp ak nu ma amee dara rek laa nekk. Du ma woote, du ma appel, du ma message. Mais Yàlla moo dogal ni mu sañse, ma koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Ah, xale yëpp tamit Yàlla lafal leen cat. Jonga ma ngeen def ngeen ba mu baax. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñëpp am jàmm, Yàlla jubóole ñëpp ci barki yonent bu tedd bi, ci barki màggal gi, sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa, maa ngi coupé live bi, dama doon barkeelu rek. Barki yonent bi, mënatuma ko sax. Ay wuy, damaa raxas ndab ba mokk. Wuy wuy, xam nga boo nekkee mag mënatoo, da ngay bàyyi xale yi def. Xale yi dañoo def ma bëgg. Wuy wooy, ay waaj yi jëm naa mag nag. Maa ngi leen di bàyyi dem ci sama gan ya. Toll ni taluma dara ak servi. Maa ngi leen di bàyyi, xaama dem xoole ñoom tonton Medoune. Site internet yi dañ maa seet si. Bàyyi leen sël sël laay bañ a dégg, bàyyi leen diw sël. Xale yi ñoom ñëpp a sañse. Tonton Medoune, damay live nii. Tonton Medoune, xool leen tonton Medoune. Tonton Medoune, damay live nii Paco.
Kon yaa ngi live nii.
Dama doon live, dama tëdd rek di live di wax lu baax.
Premier étage ngay gis sa bu weex.
Wax lu baax ku baax.
Deuxième bi sa droit ngay jàpp.
Mënta ñàkk.
Lii de laa def.
Macha Allah, wax lu baax.
Xale yi laa doon wax lu baax. Xale yi waaw, maam dafa sañse.
Waaw.
Ba pare ñoom ñëpp a sañse. Ah.
Dañoo sañse de.
Kii sañse nu mu tudd? Joojo. Mama tutu, ñoom ñëpp a sañse. Waaye nag xam nga Yàlla dafa dogal ma dama bëgg maam. Ak Sëñ Tuubaa nga xam ne sénégalais yi ñoo la bëgg. Man du may waxal nit parce que aw ma jot. Mais tey Touba laa nekk nii tëdd. Mais lii faa ma wax ko parce que sama xol la nekk. Man xale yi ñoom ñëpp laa bëgg, aw ma xàjj ak seen. Ndax ñoom ñëpp maa leen mag. Man aw ma xàjj ak seen, barke Seydina Muhammad. Mais gis nga Yàlla mooy def nit nga gis ko bëgg ko, kenn mënu ci dara. Loolu sunu borom rek moo koy def. Ndax ñun sunu wàllu wëy na. Li may wax barki dem maa ngi koy wax na koy karaa, ma ne ko man sama wàllu wëy na, ndax bi sinab di xew ma war a xew, damaa xew dëbb ko ba mu mokk. Te yaakaar naa ne defuma fi déli. Kon bu TikTok xewee ñoom ñu xew, nañ maasaale rëpp rek, waaye Yàlla mooy dogal. Nit a ngi nee di ñëw, Yàllaa koy def ci jaam. Bàyyi leen seen yi ngeen di def ay diw sël ak diw sël. Ma nekkuma ci tim yooyu. Man li ma bëgg a wax rek laay wax ak li ma bëgg. Kenn du ma dugal ci dara. Xuloowuma, xeexuma, defantewuma. Barke Serigne Touba, ndax kenn du ma dugal ci dara. Ndax li may liggéey maa ko moom, kenn mayu ma. Du dëgg. TikTok bi tey dama gis da ngeen di dajale photo xale yëpp dugal benn, mu doon benn ngi mu rafet ba bëgg a dee. Ñëpp ne ci jàmm. Waaye nit bu defee lu rafet am nañ droit wax ko. Sama xol dafa toj ci moom. Ma taal sama live pour 5 minutes rek wax ko sénégalais yi donc loo dong ma tax a jóg, leneen taxumaa jóg. Barke Seydina Muhammad. Maam Ndiaye, seddal nga xolu ñëpp. Lu amoon daaw rek Nit ñi di ci wax ren, seen xol ñëpp seen xol sedd na. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi, bul décortiquer, bul wax ay maam, noppil. Bu màggal gi jeexee, ngir Yàlla, booy décortiquer sax xanaa dee ko def fan. Man daal xaw ma nu ma war a yeddee maam daal, jaaxle naa daal, vraiment jaaxle naa. Décortiquer bi rek laa tiit nii fi mu toll nii. Mais maam, noppi rek ngir Yàlla, sañ sa nga ba pare, ay waay, boole ko noppi. Maam Njaay, dimbali ñu, dimbalil ñi la bëgg. Ay nit a la bëgg, nit Njaay ñoo la bëgg. Mais dafa sañse, sama xol toj. Xale bi tubaabe boole ko silwiise, ay pochetam jekk, ay dàllam jekk. Wax dëgg sa neex Yàlla, du ma décortiquer benn xale parce que man aw ma jotu kenn, sama bopp rek laa nekk, nekkuma ci kenn. Mais damaa bëgg mu boole ko ak noppi rek ngir Yàlla, may nit ñi jàmm, toog rek bañ a wax. Nit ñee ngi koy waxal rox dèjà yow décortiquer na ñëpp, décortiquer boo ci boolee patt rek, barke Sëñ Tuubaa, ñi la bëggoon dinañ la gën a bëgg. Fii ñëpp a la bëgg, kenn bañu la. Barke Sëñ Tuubaa, keroog bi nga nekkee ci ay xat-xat nga xam ne ñëpp la bëgg, ñëpp, ndax ñëpp kenn yéenewu la ko. Mais tey jii da nga gën a seddal xolu nit ñi, nit ñi seen xol dafa sedd. Mais boole ko patt rek ngir Yàlla war a suuli séeri fuu. Xanaa bu ma la waxee séeri fuu di nga dégg. Jaaxle naa na xale yi wax ak maam, jekk na, lew na, teg nga ko ci temps ak heure. Barke yonent bi, ay nit ñu baax rek la bëgg, nit ñu bari valeur rek la bëgg. Mais vraiment bu foire bu kii bi jeexee, màggal gi, déggal ma ne foire, foire naa ba sama xel dem. Bu màggal gi jeexee, ngir Yàlla war a suuli maam, boole ko patt ak organisé. Nit ñëpp la bëgg. Li nga def rafet na, jekk na, silwiise na. Ah, yëf yi moom, ku waxul ne maam jekk nga rek, barke Sëriñ Touba, ku waxul ne maam jekk na te sañse nga rek, dangaa soxor. Yàlla rek a tax may wax. Man kenn mësuma dégg ma taalal kenn live di ko wax sañse nga ak waxi daf. Man awma ci jot, awma jot yooyu. Mais wax dëgg sa neexaa, sama xol dafa toj. Waaye ku ma may lii, oli laa, oli la la laa, kii maa du ne sax gëj naa live, amatuma woon sax jotu live. Mais nit ki bu gisee lu baax dañ koy wax, apprécier, dara nekku ci. Ku ma dagg nag tef ma di ma wax lu ma naqari, barke Serigne Touba, bàyyi naa la ak màggal gi, bàyyi naa la ak borom màggal gi. Maa ngi xaar ba benn xale dagg ma wax ma dara lu ma dépassé. Ku ma ci dagg wax ma lu ma dépassé wala nga commentaire ma lu ma dépassé, barke yonent bi, bàyyi naa la ak borom màggal gi. Ren di déwén fii ñëpp a kontaan, te ku kontaan wax ko, nañu waxante dëgg mu jekk ba pare boole ko patt. Ah, nga shooting sa shooting, ñëw nekk ci sa waañ, nii lañ ko bëggee. Sénégal lii fi xaj jàmm, xale yëpp sañse, macha Allah nag, ñoom ñëpp sañse, ñëpp kaw ba suuf, tutu astu mama vulgaire jooglo, yéen ñëpp a sañse. Waaye nag ku gis nen ni nena ngi, lii la Yàlla dogal. Man ragaluma te duma ragal. Ku gis nen ni nena ngi. Maam Njaay, yal na la Yàlla lafal cat, yal na la Yàlla lafal cat. Man rek laa lay ñaanal, parce que cat xajul ci kenn. Cat rek moo mën a topp nit.
Sa boy yi fi ah.
Ñan la?
Médoune.
Médoune mooy sama boy, Médoune di sama nijaay.
Boy bi laa wax.
Paco.
Paco waaw.
Waaw, nga naan sa boy.
Non, damaa jubal sama waay la.
Ah, maa ngi ñëw, damay live, xaaral ma tëj live bi ñëw.
Live moom.
Damaa tëdd nii rek doon live Samba.
Kay sabi.
Di wax Maam Ndiaye lu baax.
Waaw, Maam Ndiaye tey wax nga léegi sans live sax.
Billaay, sans live laa ko wax, moo tax ma sama xol a toj, moo tax ma teg live bi nii di ko wax.
Da ngaa bëgg lu baax rek.
Non, billaay, sama xol bi dafa sedd.
Nekk ñaar rek doom.
Billaay ndeysaan, yow mii yaa ma xam kenn. Dama ko wax ci lu dul live, moo tax ma am fitu taal live bi di ko wax, parce que man du ma alafinti te du ma baadoolo te du ma jëw nit. Lu ma sañta wax nit ci kanamam, du ma ko wax ci ginnaawam. Man aw ma jotu kenn. Li may wax ci sama bopp kese kese laa ne. Barki Seydina Muhammad, ku ne xam ma xam na ne aw ma jot ci sama bopp ak nu ma amee dara rek laa nekk. Du ma woote, du ma appel, du ma message. Mais Yàlla moo dogal ni mu sañse, ma koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Ah, xale yëpp tamit Yàlla lafal leen cat. Jonga ma ngeen def ngeen ba mu baax. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñëpp am jàmm, Yàlla jubóole ñëpp ci barki yonent bu tedd bi, ci barki màggal gi, sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa, maa ngi coupé live bi, dama doon barkeelu rek. Barki yonent bi, mënatuma ko sax. Ay wuy, damaa raxas ndab ba mokk. Wuy wuy, xam nga boo nekkee mag mënatoo, da ngay bàyyi xale yi def. Xale yi dañoo def ma bëgg. Wuy wooy, ay waaj yi jëm naa mag nag.
Maa ngi leen di bàyyi dem ci sama gan ya. Kon ni taluma dara ak servi. Maa ngi leen di bàyyi, xama dem xoole ñoom tonton Medoune. Site internet yi dañ maa seet si. Bàyyi leen sël sël laay bañ a dégg, bàyyi leen diw sël. Xale yi ñoom ñëpp a sañse. Tonton Medoune, damay live nii. Tonton Medoune, xool leen tonton Medoune. Tonton Medoune, damay live nii parce que Dama doon live, dama tëdd rek di live, di wax lu baax.
Kon yaa ngi live nii.
Premier étage ngay gis sa bu weex.
Wax lu baax ku baax.
Deuxième bi sa droit ngay jàpp.
Mënta ñàkk.
Lii de laa def.
Macha Allah, wax lu baax.
Xale yi laa doon wax lu baax. Xale yi, waaw, maam dafa sañse.
Waaw.
Ba pare ñoom ñëpp a sañse.